Pastef yi nañu taxawal lay comité de défense pour ñu défendre la révolution. Nañu génn ci alal ji ñu yor, waxuma alalu état, mais parti bu ne am na alal. Influenceurs yi nañ leen di jox ay moyens, ñiy wax ci rajo yi nañ leen di jox ay moyens, xale yi ci réseaux sociaux yi nañ leen di jox ay moyens. Nañ ku war a saaga, bàyyi leen ko mu saaga, parce que dañu toll ci xeex boo xam ne xeex bu jafe la, ndax ñun ci suñ biir ñooy xeex, te ci saaga xeex lañ, xuloo lañ koy defee. Te xale yi xeex nañu ba amatuñu lu ñu lekk, amatuñu lu ñu naan depuis 2022, 20 ñu ngi xeex. Kon nañ seen moyens yu ñu leen dimbalee. Amul démocratie ci loolu. Nañ seen média yi ànd ak ñoom ñu dimbale leen, média yu àndal ak ñoom ñu xeex leen. Da ngay écraser démocratie pour samp sa révolution.
Démocratie pour samp sa révolution. Mu ne ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa Pastef yi nañu jël seen alali bopp, ñu créé ci ay comité de défense ngir ñu défendre projet bi. Ay médias ñu jox leen xaalis pour ñu défendre projet bi. Médias yi nga xam ne ñooy jàppale projet bi, ñu fay, ñu jox leen. Bu jëree ay saaga sax ñu saaga. En tout cas doy na waar, Abdou.
Bon, Ousseyn, ñoo ko déggandoo. Ndax Sénégal nag, Sénégal réew mu neex la. Parce que des fois damay toog, maire bi woo ma, sama yaay naan ma li ngay wax ak xoolaatal li ngay wax. Di ma yedd quoi. Mais moom laa bëgg a présenter ne ko tant que pas yu mel ni niwu fi, ñi ngi fi. Jërëtul mu may yedd quoi. Tant que pas yu mel ni mu ngi leen di gis, na ma bàyyi rek ma doxal. Parce que am na loo xam ne neexul ba neexul, kenn xamul noo koy tudde. Mooy magum jëmm ñu koy woowee imam. Titre imam lañ ko jox de. Moom moo toog ne bu ko jaree sax ñu jox influence, dane sax nañ jox influenceurs yi leen di jàppale ab xaalis. Ñu dem ñu saaga, ñu wax ju bon ngir défendre seen fameux procès boo xaw ma fu lu mu doon. Bi ci topp nee na média yi nga xam ne ñoo far ak ñoom ñu jox leenub xaalis. Média yi farut ak ñoom ñu xeex leen, daaneel leen, yàq seen àdduna. Ñaata nit dafay liggéeyee, même faruñoo ak ñoom, mais am na ñoo xam ne ña ngi fay liggéeyee. Te ña ñooña amaana sax ñoom lañ faral. Léegi ñu ne ñu daaneel média yooyu yi leen di neng-nengal, kalaasu Walfu gi ñu neexal leen, kalaasu solution bu ñoom Sanjoogu, kalaasu sans limite, ñooñu noonu ñu neexal leen. Yu ndaw ndawaan yi nga xam ne nag àndut ak ñoom ñu daaneel leen, rey leen, ñu dee. Après léegi paa bi nee na loolu moom la ñu war a def. Nee nag bu ko jaree saaga ñu saaga. Ah, bu leen neexee ñu commencé saaga yi na door léegi. Ñun moo amul benn problème. Saaga yi bu ko neexee mu door léegi, ñu commencé ko. Ñu dépénaliser saaga. Kum neex wax lu la saf. Ñu xool ci kan lay metti. Yaakaar naa nag koo saaga ndeyam am nga ndey. Moom mii am na ndey. Bu ko neexee na déclencher saaga yi léegi mu ñëw, man ak moom ñu dem ci. Lu neex waaye wax moroomam. Comme moom rusul sikkimam bi, rusul bejaawam bi, di jaay ne moom mag mu moom boppam la, ñu xamal ko ne xale yu la gën a moom seen bopp a ngi fi. Gën laa tàng jër, gën laa méngoog jamono. Dàq laa saaga fopp nag, gën laa indiscipliné. Comme yow jàkka ji xeeb nga ko léegi, mbedd mi nga bëgg a nekk. Imam de la rue nga bëgg a doon, ñëwal ci rue bi di nga ci fekk. Li ma koy xamal nag mooy li muy wax tuuti na ci. Mooy presse ànduma ak ànduwut ak man ma daaneel la. Est-ce que paa bi xam na luy presse? Maa xalaa xamul, jàngul, xamul luy presse. Kii ku ko wooweeti imam sax da ngaa yeb imam yi. Kii bu ko kenn wooweeti imam, kii dub imam. Imam day maandu, imam day jub.
Duñ ko booleeg imam bi doon laaj sukkaru koor, ñoom ñaar duñu bokk même logique.
Laaj suukaru koor bokk na xale yi dem leen saaga. Yow yaa ngi, yow Ouzin, yow est-ce que ça va?
Dama lay laaj.
Laaj suukaru koor bokk na xale yi nañ dem saaga. Yow presse, yow fi nga war a, yow fi sa sutura fi mu ne. Yow kuy wax ne nañ ko tëj, est-ce que presse dafa war a ànd ak pouvoir? Presse askanam lay àndal parce que mooy làmmiñu askanam. Yow paa bi da nga war a xeex contre moom, waroo ko tëkkaleeg sax kenn. Ki taxaw ne nañ ma damay laaj suukaru koor, bu ñu yóbbu woon ki naan dem leen saaga ak kii laaj suukaru koor, kañ la ñuy tëj ci ñoom ñaar? Kuñ ciy jàpp? Ki incité xale yi ñu dem saaga yaayi jàmbur yi ak bàyyi jàmbur yi, kii wax ne presse bi nañ ko tëj ji àndut ak ñoom. Mais yow Ouzin, yow yaa ngi dégluwaat sa bopp.
Laaj rek.
Non, lii du question.
Man du samay commentaire rek.
Non, du question.
Damay joxe sama avis bu boo Dama lay xaar nga daane ma joxe sama
Non, lii du avis. Xam nga mag mu yaroo sagoom dafa baaxul. Daa mag yu yaroo seen sago. Mooy nga nekk mag, nga nekk xale, yaruñu la ba nga màgg.
Foog ne loolu mooy continuer. Sama maam da doon wax ko am xel boo màggee yar sa bopp, mais am na ñoo xam ne amuñu xel. Comme ay mala. Mooy muskàllaf ñu lay xaar ci wax yu rafet. Xaar ci di leen ngay modérer askan bi, di leen di fekk fu yàqu nga koy defar. Yow amoo looy def di taal sa live naan xale yi nañ dem saaga, nañ leen joxub xaalis ñu dem saaga. Temps yi nag, c'est vrai, affaire yi dafa metti. Faaw ñu jox booy yi xaalis, parce que booy yi dañ leen daan jox xaalis ñu dem di taal këri jàmbur yi. Falu nañ nag, mënatuñ leen a joxub xaalis, moo tax faaw ñu yëngu. Moom mii day laajub xaalis, parce que lii keneen dey la, maanaam indirectement influenceur yi moom ci la bokk. Moo tax muy laajaaleel boppam pour ñu joxaale ko. Moom mu am lu mu téye jënde connexion pour man dem di saaga. Boo demee fi ne ni am na ay Boo demee moom, non, waaw, baax na, xaalis boobu, xaalis bu mën a doon xaalis la rek.
ñoom seen xaalis bopp.
Kon ngir Yàlla amatul. Man Abdou de damaa jug di xeexal sama réew librement ba li ma ci am ma am ko ci. Mooy ku ma liggéeyloo fay ma. Laajuma kenn xaalis pour dem saaga yaay jàmbur. Laajuma kenn xaalis pour dem saaga baay jàmbur. Kenn saaga loowuma la, kenn xas sooloowuma nit, kenn réglé wu ma règlement de compte kenn. Électron libre laa di doxal sama bopp. Mais lu tax ndaw ñooñu ne dañoo taxawal procès bi, lu tax ñoom mënuñoo def comme électron libre dem xeexal seen réew, xeexal seen procès boobu kenn xamul fu mu nekk? Léegi dañ leen di jox xaalis di leen neng nengal, parce que lii mu wax ministre bi, daanaka li mu wax lii la de.
Ban ministre?
Na riir a riir, borom na riir a riir. Nee na na xale yi dem ci plateforme yi, na riir a riir. Paa bi moom jaar ci digg bi saaga leen, nañ leen tëj ci yenn presse yi. Moom ñoo yem.
Ñëw parce que débat bi moom jeexagul parce que.
Parce que moom lu wér te wóor. Amuñu procès, amuñu programme. Ay saaga lañ am, wax ju bon ni ko Thierno Bocoum waxee, loolu lañ am. Mi moom ñoom lii lañ am. Léegi nag dañ fee fekk ñu leen gën a réew fuuf. Léegi xam nañ xale yi découragé nañ, ndax nee naa leen xeex ak Pastef course de fond la, du course de vitesse. Ñëw rek def benn xel da ngay bàyyi, da ngay def course. Xam nga course de fond mooy marathon, ndànk-ndànk ngay daw. Léegi nag sama genre yi dañoo am fond, dañoo naqaree xeexal. Ñoom nag amuñu fond. Léegi dañoo bëgg a motiver booy yi, jox leen xaalis pour ñu sawaraat. Parce que en réalité, xoolal, benn moment gisoon ngeen Tunkara attaqué woon fi Ngone Saliou, attaqué ko frontalement.
Tunkara bu
Benn boobu Ngone daa commencé woon a deltu ginnaaw.
Tunkara bu États-Unis.
Waaw, Ngone boobu daa commencé woon deltu ginnaaw. Mu xam ne suñu kiyee rek na deltu ginnaaw, ñu attaqué ko pour cuq ko. Ak Pa Moussa Sow.
Ngone lan la ci ak ay Pa
Non, gars yi beneen affaire Non, beneen gars yi beneen affaire lañ ci affaire.
lañ ci en fait. Parce que dañuy tudd influenceur rek sa xel bëgg a dem si ay.
Non, ñooñu ko beneen affaire lañ ci. Gis nga bu safara jëmoon sa kër, Ngone ñoom jëm sa kër, karal karal ñoom Ngone, bàyyil safara bi mu egg. Foofu laa yem.
Yaa ngi tuumaal doomu jàmbur ji ne.
Dama ne bu safara jëmoon sa kër, Ngone Saliou daw jëm sa kër.
Turu jàmbur bi ngay wax.
Dama ne Ngone Saliou sans limite bu dawoon jëm sa kër, safara daw jëm sa kër, yow li ma lay digal.
plateau bi. Man nga koy digal.
Waaw.
Déedéet, dama ko Dama ko digalee du ma ko def.
karal safara bi. Man boog bu dee man.
Waaw.
Ngone daw jëm sama kër, safara daw jëm sama kër, safara Ngone laay kar, bàyyi safara bi mu egg.
Man Ngone laay dem teeru ko man.
Bu la neexee.
Waaw, man Ngone laay teeru.
man Ngone daal laay kar, safara bi moom dinaa ko bàyyi mu egg.
Man Ngone Saliou laay teeru man.
Bu la neexee.
Sama collègue la, sama jigéen la, di ko nuyu baax a baax Ngone, di nuyu monsieur Diop alors.